Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Mouhamed Fall, Pastef Morolan. Maa ngi leen di nuyu, di ñëw ak waa Morolan TV ci xew-xewu jamono, di wax ak population Ndiaye Bopp, di wax ak population Morolan, di wax ak population Sénégal, ci képp koo xamante ni suma message bi jote na la. Su ko defee, kàddu yi may àddu jëme dafay jëm ci yow. Te kàddu yi nag dara wundu ko lu dul kàddu yi sensibiliser, maanaam yëgal ku yëgutoon li nga xamante ni mooy xew ci jamono. Dontalee sax rafet nañ njort ci nit ñëpp, ñu bëri yëg nañ ko, waaye teewul ñàkkul am na ñoo xam ne yëguñ ko ci, xëy na ci sama kàddu gi ci lañ koy yëge. Waaye bu doon loolu la itam, liñ leen di yëgal lan la? Mooy coronavirus bi nga xamante ni moo xew ci àdduna. Coronavirus bi nag xew na fi depuis daanaka bi ñu le 13 weer wi ca Chine. Ba mu fa xewee Chine ak fii, mu dox diggante Chine ak Sénégal ay kilomètres yu bëri, waaye lu yàggut rek virus booba daanaka yegsi na fi, ndax àdduna bi nit ñi dañuy demalante di dikkante. Kon loola tax na virus ba jóge na ba Chine ñëw ba ci Sénégal gi. Ci gàttal, ginnaaw si wër na àdduna bi yëpp. Kon loola dolluñ ci jamono bi ñuy waxee ni virus bi am na ak amul, feebar bi dëgg la am dëgg, ak wax yu bëri yi ci am yëpp. Waaye comme ginnaaw danoo na ci réew muy Sénégal, Sénégal am ku ko jiite muy le président de la République, ñu ne itam ñu am ay gëm-gëm. Gëm-gëm gi mooy ku ci nekk da ngaa jokk ci diine, am looy gëm. Ñu jiite ci wàllu ngëm-ngëm yëpp, ñooñu itam dëggal nañ feebar bi, kenn weddiwul feebar. Kon dañuy jaar jàpp ne loola lu am la. Ginnaaw si bi ñu yëgalee ñëpp ni am na ba noppi nag, dañuy war a bàyyi yenn wax yi aju ca loola, naan ah, feebar bi amul, wóoru, gëmuñu ko ndax lii ak lii, dañ koo sàkk ak leneen lu ci mën a waaye wax rek. Fi mu ne tollawuñ ci wax ni feebar bi amut, ndax ñëpp xam nañ ni am na. Kon ginnaaw xam nañ ne am na nag, man nan lañ koy wutoo, loolu la ñu war a fexe. Te loola itam ñiy yëngu ci waa kër docteur wax nañ ko, ministre bi yegg na ko nit ñi, kilifa yi yegg nañ ko nit ñi. Ci luñ jot a dégg noonu, fexe loola jàllale ko ba képp ku ko war a yëg-yëg ko, ak foo mën a ne ci Sénégal gi, nga xam ne loolu responsabilité ku ci nekk la. Set gi nag moom lañ ci jëkk a digle, mooy que ne nanu fexe ba set. Loolu moom ñu sàmmante ko, ndax loolu dèjà bari na borom xam-xam yi ko wax que ni loolu diine digle na ko. Te itam àdduna bi sax fi mu toll daanaka set gi moom dafa war a bokk ci ñun. Donc set gi lu ñu digle la, mooy tax nga mën a moytu ci feebar bi. Donc buñ génnatee ba ñibbisi, nanu fexe ba di raxas sunuy loxo ak ay saabu ba mu set. Donc su ko defee ñu soog a war a, bu mënut ñàkk sax, ñu soog a joxante loxo. Waaye joxe loxo googu sax bu mënoon ñàkk mooy gën. Waaw, mooy gën. Te tekkiwut benn yoon ni ki nga war a jox loxo joxoo ko loxo da nga am leneen. Waaye jamono ju tey, jamono ji moo toll foofu foo xamante ni da ngay tiim sa waajur sax war ko mën a bañ a jox loxo, ndax da nga koy bañ a sax wàlli feebar bi. Du da nga koo bañ, waaye boo yoree feebar doo ko bëgg a wàññi sa waajur, wàllu sa waajur wala say mbokk. Waaye itam ñàkk koo jox loxo it mën na am sax xëy na moom moo ko yor, mu war a jëm ci yow. Donc loola la ñuy daal bàyyi xel, ñu bañ a joxantee loxo. La ciy tegaat mooy it génn gi. Fi mu ne nii bu génn nekkul farata ci barabu liggéeyukaay, ñu fexe ba bàyyi ko moo gën. Ku ci nekk daal di des sa kër. Su ko defee feebar bi fekki fan rek, xëy na Yàlla mën na def mu jóge fi ne ci leneen, mu doon loo xam ne dafay jaaroon jàll. Waaye bu dee sàmmante wuñ ak li nga xamante ne moom la kilifa yi wax, su ko defee feebar bi dafay des, muy gën a tas ci nit ñi. Te loolu it nan fexe ba loolu bañ a dal ci Sénégal gi, ca Sénégal gu Sénégal, sur le plan national, sur le plan régional, sur le plan départemental, communal, au niveau des villages. Kum ci dal ku ne da nga yaakaar ne yow kooku am na lu mu bokk ak yow, kon kooko la ko dal da lay métti. Donc loola nag bu ñu xaar ba loola xew ba pare ñu soog ko méttitlu, waaye dañuy fexe maintenant ku mu ne ci yow ku ne nga téye ko, bañ koo jox ñeneen ñi. Donc loolu moom message bi donc bu ñu war a jàllale waa Sénégal gépp, donc particulièrement waa Morolan et waa Ndiaye Bopp. Donc loolu la ñu am ci message bi nga xam ne moom la ñuy jàllale au nom du Pastef Morolan. Donc ñuy jaajëfal ñëpp, di ñaan Yàlla yi nga xam ñaan yi nga xamante ni nit ñaa ngi koy ñaan it, ñu fexe ñu ñaan Yàlla nangul ñu ñaan yooyu yëpp. Donc sàmm ñu, sàmmal ñu suñu njaboot gi ba feebar bi génn fi nu mu gën a gaawee. Donc ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Jaajëf.